Xanaa di am mbégte bu rëy ak fierté di introduire cheikh bi, sëñ Mamour Mbacké, ci Antonio Guterres, secrétaire général bu Nations Unies. Réunion bi ñu am sànq dafa nekk réunion bu am solo. Cheikh bi présenté na programme am, wax na li muy def ci Sénégal ak li muy def ci diaspora bi. Daanaka sax avant muy wax sax déjà Antonio Guterres amoon na élément yëpp, parce que rappelé na rôle bi muy joué pour mun islam bi nekk islam boo xam ne bi day am jëmm ju rafet, muy xam moo xam ne aussi mooy jëmm joo xam ne moom mooy dëgg, parce que du jëmm joo xam ne ji dafa rax loo xam ne li bokku ci. Donc Antonio Guterres rafetlu na loolu te nee na que vraiment combat boobu muy mëne, loolu mooy combat Nations Unies. Loolu aussi moo waral ba chaque année ñu ubbil sëñ Mamour Mbacké ak Bamba Day bi, di leen ubbil buntu Nations Unies. Donc ci waxtaan bi aussi sëriñ bi wax na li muy def ci mbirum yar, ci mbirum éducation, ak université bi nekk Touba, ak centre d'éducation yi nekk Sénégal, ak action éducative yi muy mëne au niveau de la diaspora. Loolu aussi Antonio Guterres aussi wax na ci mbégteem lool, ne aussi que ànd na ci loolu. Ànd na ci aussi ci idée boo xam ne bi sëriñ bi aussi wax na ko, mooy que dafa fas yéene organiser bu jotee benn genre conférence boo xam ne bi dañuy woo kilifa diine, nitu diine yi nekk Sénégal ak yu nekk Afrique ak yu nekk ci àdduna bi, que ñu nekk jullit musulman wala ba ñu nekk musulman di koy chrétien, ñu bokk toog waxtaan, xool nu ñuy fexe ba jàmm ji nekk ci àdduna bi gën a dëgër, réeróo bi wàññeeku, et puis nit ñi mën a seppi ci islam loo xam ne li bokk ci, mu nekk islam boo xam ne bi islam bu jàmm la, comme ni mu war a mel. Voilà, maa ngi lay gërëm di sant.
Amérique def fi Bamba Day bi, dem ci état yi ñëw. Te nag suñu borom may na la nga dajeeg secrétaire général des Nations Unies, ànd ak ambassadeur bi nga xam ne moo fi nekkal Sénégal fii ci Nations Unies, di ambassadeur Cheikh Niang. Léegi bi nga ñëwee, secrétaire général si boppam moo la jël si biir fa nga toogoon, ñëw ànd ak yow dem ci réunion ba. Bakkaati démb la veille ba la passé daje woon nga ak Pape bi. Sëñ bi, loolu lépp fi mu ne nan nga ko mën a gisee ci dox bi ngay dox ak ni nga xam ne noonu nga yenoo waxta giseenu Cheikh Amadou Bamba ak ni mu gisee lislaam, ni mu gisee àddina, loolu lan nga ci mën a jox ci ay kàddu?
Mbacke, jërëjëf. Ginnaaw bu ñu nuyoo ambassadeur, di ko ñaan mu jot ko suñu nuyoo ak suñu sant tamit gouvernement Sénégal, tàmbalee ko ci président Macky Sall ak ministre des affaires étrangères, ndax taxawaay bi nga xam ne am na ko, ndax tamit dëgg la recevoir nañu, wante nag seen diplomatie moo ko waral. Ci ñëw gi tamit liñ ci wax rek la mooy ñun toujours li ñuy wax rek mooy diine amul frontière, wante nit mooy am frontière. Maanaam ñun defuñu dara loo xam ne lu bees la wala lu ñu sos la wala lii yëpp. Xëy na Yàlla sax may nañu chance, kon ñu sant ko bu baax ci li nga xam ne ñun li ñu gëm bañuñu ko wone fenn, bañuñu ko fenn, ragalewuñu ko fenn, parce que du loo xam ne ñun ñoo ko créé, du loo xam ne tamit ñun suñu jëf la, wante jëfi Yàlla la moo nu jox lu rëy loo xam ne nit waru ci xeeb boppam. Ñu am suñu réew boo xam ne nag ñu di ko wax Sénégal. Sénégal di dëkk bu ndaw ci wàllu bari nag, wàllu population, wante wàllu économie, wàllu bu mu mën di doon, wante wàllu valeur moom dafa mel ne kenn ëppale wuñu ko wala ci kaw lañ nekk. Ndax dafa mel ne loolu lii wane na ko tey, ndax suñu ambassadeur Cheikh lu mu ko waxee, bi ñu njëkkee ñëw département d'État, moom la Yàlla defoon mu nekk ambassadeur Washington. Tey jii tamit audience bi ni mu ko waxee, ni mu gaawee, te loolu lépp ku ne xam na ne fii ñoom, moom secrétaire général amul jot, amuñu jot boo xam ne te loolu lépp lu muy firndeel mooy mu wane ne rek ne ñun ni ñuy gisee rek mooy jàpp ne rek lépp loo xam ne dafay gëm-gëm ci nit, su fekkee nit ki te muy jóge ci mu nekk ci aju ci Yàlla muy diine, warul mën a nekk lu bloqué wala lu baare li nga xam ne mooy tax nit am yoonam muy dem ba mujj mu am lu ko baare. La koy waral baare mooy moom mooy def loo xam ne mooy tax, moo tax ñu sant ci Yàlla, wante itam ñu xam ne lii tamit du ñun, wante Sénégal la, wante jullit yi la, jullit yëpp. Te itam Cheikh Ahmadou Bamba ak sunu maam yi nekkoon ci Sénégal, si ak kër diine yooyu, ñoom ñëpp li ñu doon fexe rek Mooy fexe ba nit ki waxtu ne mu xam boppam waxtu ba, parce que Yàlla moo bind nit, defal noonu li mu defal. Kon amul ku ci gën a nekk. Ki ci am solo mooy ni ko Yàlla waxee rek, ki ci gën mooy ki nga xam ne moo ko gën a jaar ci yoon moom mu tracé. Waaw, kon nag dafa mel ne lii liñ ci gisee rek mooy jàpp ne rek dañu war a gën a góorgóorlu, ñu war a gën a encouragé, waaye gisewuñ ci ne sunu man-man la wala sunu dara la. Dañoo jàpp ne rek xëy na chance la ci Yàlla dimbali ñu ba li ñu gëm fu amee lu mel nii rek, bu amee ñu ca taxaw wane ko nañ na mu demee, yaakaar naa ne duñu am barrière fenn boo xam ne moo ñuy baare. Ndax loolu rek lañ ci mën a wax, di sant Yàlla bu baax, di xam ne tamit ñu ngi ci jàpp ne itam fii ñu nekk muy réew mi, xanaa gën a soññ rek immigration, maanaam immigré yi fi nekk, Sénégal yi fi nekk. Ñu profité itam soññ leen, ñu xam ne ñoom itam am nañu sas, parce que comme ni ñu ko waxee rek, dëkk bu ndaw la, waaye dëkk bu am ay valeur la. Valeur bu ñuy tudd ay valeur nag mooy valeur diine. Mooy diine dañ koy buñ jàpp ne rek mooy nga dem julli, woor, naan, kooku jëf la bu koy symboliser. Wante comportement bi tax nit ki mën a am du am barrière, loolu nag moom tamit nañ ci gën a góorgóorlu ñoom itam, ndax xam nga ne Nations Unies fii ñu di fi def Bamba Day, muy loo xam ne du Cheikh Ahmadou Bamba rek, wante daf ko l'islam moo ko moom, parce que Cheikh Ahmadou Bamba li mu am yëpp ci l'islam la, te li mu doon doxalee ak ñi mu nekkaloon it mooy kenn kon fu nekk fu mu nekk jàpp na ne ñoom ñëpp la fa nekkal, parce que tamit loolu moo doon seen doxee. Kon tamit na gën a Sénégal yi gën a dëgër, gën a góorgóorlu, gën a nekk ci njub, gën a fexe ba li ñu am ci àdduna bi mu bañ a rëcc. Te ku ci nekk xam ne am na ambassadeur yi nga xam ne ñoom ñu mel na seen Cheikh ñi nga xam ne dañuy ay diplomate, wante seen liggéey li koy yombal mooy ñi nu nekkal ci biir dañu ay citoyen, ñu tege ci yoon woo xam ne bu ëllëgee ñoom du leen teg kersa, parce que tamit li mu amit du ñëpp ko mën a am, du ambassadeur yëpp ko mën a am. Wax lu mel ne secrétaire général, ñu wax ko muy nitu diine, nga xam ne nitu diine léeg-léeg dañ koy diaboliser ba day niru nit koo xam ne mooy bool, parce que diine du li muy firi mooy lu correct la war a doon. Kon ñoom ñu ko mën a présenté ba mu nekk loo xam ne ku ne mën ngaa jàkkaarloo moom, ku ne mën ngaa dem ci moom, ñoom itamit seen rôle boobu tamit day nekk loo xam ne du lu yomb. Kon moom ginnaaw loolu rek, xëy na liñ ci wax rek mooy gën a rek sant ñooñu ak ñi fi nekk, muy ay ndaw, muy góor, muy jigéen, ñu gën a taxawaat muy fu mu mën a nekk ci àdduna bi, rawatina ci réew di réewum jàmbur, nga respecté loi, jaar ci yoon, bu dugg ci xam nga l'islam niñ ko diaboliser, def terrorisme bi nekk fii, te comme ñun bari lawuñu, te ñi koy encouragé ñëpp dañu yore alal ju dul jeex, te ñun ñu war a am jom, am téye suñu bopp ba nga xam ne milliard ak jëraluñu def loo xam ne ëllëg day nekk ci suñu, dafay delluwaat ci suñu xeet bépp. Loolu tamit gën leen ci kii rek, te dafa bari ay xeet yi loo xam ne fu nekk mën na fa jógee. Loolu daal ñu ngi leen koy gën a sàmm mooy te loolu lépp di moo koy waral. Waaw, def naa loolu daal moom lañ ci gën a seetlu, di Yàlla di gën a jëm rek, gën a góorgóorlu, di ñaan Yàlla suñu réew def fa jàmm, defal ñu ko, defal ko ñi nga xam mooy kilifa ya, ndax tamit lii lépp seen dafa am loo xam ne bu ne demee woon yu bari duñu ñu ngi leen ci du demee noonu. Kon nag ñu ngi leen di sant ñun ñëpp, di leen gërëm. Asalaamaaleykum.
Chers compatriotes sénégalais, j'ai personnellement assisté à cette audience. En fait, je voudrais donner en fait un message. C'est que notre pays, qui a des moyens diplomatiques extrêmement puissants, est très petit par rapport à son territoire. Mais notre diplomatie vient de prouver encore une fois sa puissance sur le plan international, parce que son Excellence M. Niang a pu décrocher, disons, cette audience avec le secrétaire général. Mais notre pays a aussi prouvé sa puissance spirituelle, parce qu'aujourd'hui, Serigne Mame Mor vient, disons, de par son action quotidienne et sa constance, appuyé par l'ambassadeur du Sénégal et la diplomatie sénégalaise, de rencontrer la plus haute autorité des Nations Unies, qui est le secrétaire général. Kon bokki Sénégal yi, dañu bëggoon a wax rek ne Sénégal réew mu tuuti la, waaye ñun ñi fa dëkk war nañoo gën a fonk suñu bopp, gën a wóolu suñu bopp, ndax tey jii ci diplomatie, monsieur Niang am na lu mu réussir loo xam ne yombut, mooy am audience ak secrétaire général, andi fa sëñ Mame Mor. Sëñ bi tam wane na ne suñu diine ji ñu am muy l'islam nañ ko fonk, ndax tey jii yegg na foo xam ne jii Am na ñeneen ñu ëpp doole fopp ci àddina, waaye yëg ñu fii, waaye ñun yëg nañ fii. Kon nañ sant Yàlla te gën a xam suñu réew, gën a jàpp suñu réew, gën a jàpp tam suñu autorité, ndax ñoom ñooñu jàppale ba ñu yëg si fii. Jërë ngeen jëf.